Tey dama indi ñaari élément. Bu njëkk bi, Ndiaye Soble, astafurlah, Mamadou Mouhamed Ndiaye, revue de presse kat bu mag boobu yi.
Waaw.
Fan yii yëpp xam nga ni moom lañ doon wëndeel naan mooy Ndiaye Soble. Boo gisee ma juum sax, ñoom ñoo ma juumloo, ñoom tiktokeur yi naan ko Ndiaye Soble. Léegi nag bi ñu kii wëndeelee naan Ndiaye moo ni soble ba yokk na, soble ba yokk na. Tey laa leen di man nag Ndiaye professionnel la, moom li mu doon liir dafa bind ko, da koy liir. Ndiaye ginnaaw bi ñu demee ba waa TFM defaat reportage, ñu corriger ñi naan soble bi nangam ak sàngam, Ndiaye tiitrewaat na ko. Ñu dem xoole ji Ndiaye démb, ginnaaw bi mu déggee li xew lépp ak loolu, groupe Futurs Médias defaat nañ reportage di wane ni kat affaire yi ko commerçant yi ñu ngi jubbanti Sénégalais yi, manipulation moo ci am. Ñu dem dellu si waat.
Producteur yi yëngu ci wàllu mbayum soble ak pombiteer boo bokk kon wala booloo ci kuréel gii di Swami Agri, yëkkati nañu seen kàddu di dalal xelu askan wi, di weddit lenn ci liy jaaykat wax ci ne soble ak pombiteer dafa tàmbalee ñàkk. Ñu ne loolee amul, lu ëpp 80,000 tonni pombiteer disponible nañ jamono ji. Sàkku nañu ci commerçant yi ñu bañ di tiital askan wi baa ñu leen di waxul amul. Li ñu yor ci marchandise it ñu jaay leen ko. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu ci yàndal.
Voilà, mi ngi noonu alaaji. Lii kon ab kii la bu may teg rek wane ni kon nañ bàyyi Njaay bis ni ki tey. Njaay tegaan na élément buy wane ni commerçant yi nee nañu ak ñi yëngu ci soble gi, loolu yi ñuy wax dara amu ci. Kon ñi doon bind, xam naa Njaay dootu ko revue de presse. Voilà, bu dee am ngeen ci lu ngeen kii rek ñu doog a dem.
Voilà, man de li ma ciy wax mooy que ñi bind war nañ di jàppale ñi nga xam ñoo def revue de presse. Parce que ki nga xam ne moom mooy def revue de presse, moom ci liñ bind ci lay sukkandiku pour xamal ko askan wi.
Waaw, wax dëgg Yàlla deful dara.
Parce que Njaay mi deful dara gaa, deful, moom victime la comme ni nga koy waxee. Moom Victime la comme ni nga koy waxee.
War na Yàlla victime la, deful dara.
Léegi ka nga xam ne nag moom moo toog di bind, kooku lañ war di waxal.
Vraiment.
Kooku lañ war di joxoñ ne ko kat, ak surtout tamit ki nga xam ne moom bërëb ba. Ndax am na ci part de responsabilité aussi, comme ni ma ko waxee ndiki démb.
Aywa.
Loolu daal laa am loo xam ne mën naa ko cee sànni ci côté boobu le.
Ayca.
Voilà, Ndiaye moom leeral na tey.
Aywa, Mesre.
Ma ne Ndiaye du victime.
Ok.
Déedéet.
Kuy victime?
Dafa revue de presse.
Waaw.
Mu jàll. Léegi ñee daal di def conférence de presse, woo ay journalistes, ab groupe de presse am dem tombeek muy tënk journal yi, muy wax journal.
Mu waxaale ko.
Mu jàllale élément bi. Mais tey bi ñu xëyee wàccewaat nañ seen i micro si territoire bi, ñu reporté, ñu xamal ne ni mbir mi dafa yokk, ñu dëggal seen bopp.
Tey dëggalaat nañ seen Ginnaaw bi mu sapoté Bi mu sapoté nii.
Waaw, tey. Reporté dugg nañ si marché yi. Waaw, tey dugg nañ si marché yi, ñii ni dafa yokk, ñii ni yokkuwul.
Waaw, mais xam nga
Kon affaire bi réglé gut quoi.
Vraiment, waaw.
Réglé gul.
Waaw, bitig boo duggee bitigu patriote.
Waaw, mais xam nga man su ma fi ñëwee démb teg ko fi moom Ndiaye. Mu revue de presse ñu ne Ndiaye soble. Ma dajawaat ak élément bu mu tegee lu wetti loolu kay dama koy indiwaat.
Waaw, xam nga day journal, élément la rek bu mu teg moom. Élément la bu mu jàllale rek. Mais bu la mu waxoon deltuwu si ginnaaw, tey la ko gën a wax.
Kon kay ne lañ bindoon moom waxul de, dañoo bind mu wax.
Waaw, maanaam revue de presse tey bu ñu ñëwee dina ko revue de presse aat.
Ah.
Baax na, ñëwul.
Baax na mooy lan?
Dara.
Yow doo ci wax, amoo ci kàddu daal.
Ah.
Aywa alaaj.
Waaw, xam nga manipuler de moom mën na ne.
Waaw.
Te it nit ñi dañ koy def façon bu ne.
Waaw.
Waaw, parce que tey jii ça dépend par yenn saa yi ci lii ñu ñi nga xamante ni ñooy kii rek, lan mooy seen jubluwaay.
Ñi ko def.
Xam nga tey journal bi ko bind, lan mooy jubluwaay? Mën na bokk ak mbuus ña nga xamante ni bi ñooy kii bokk mbuus tamit léeg-léeg day am. Ngeen bokk nu ngeen doxalee def benn pression, bindal ma revue, bindal ñu revue après. Yooyu
Waaw, li tax léegi, li tax bi Ndiaye de sapoté lii ba pare ñu dugal ko ci ay reetaan di ko.
Waaw, c'est parce que pression bi moom moo bari rek. Xam nga bi mu waxee ne soble amut, nit ñi dañoo xëy wan ko ne ko soble bari na ci dëkk bi, ñëpp di ko wax te loolu baaxul. Xam nga tey jii pareen saay mën ngay jéem a manipuler loo xam ne, xam nga tey bu saako soble di jar ay 7000, 6000.
7500, 7000.
Xam nga diggante yooyu.
7500.
Démb gis naa ñoo xamante wax nañ ni ñu ngi koy jaayee, am na ku ñu wax sax ne 6500 ak affaire yooyu. Dégg naa ñu xam nga Bon, affaire yi dafay loolu varier ci marché bi.
Kon de baax na foofu.
Léegi yow nga bëgg ko yóbbu foo xam ne mi ngi manqué, loolu boo ko déggee rek mooy soble bari na. Prix bi boo ko déggee prix boobu rek mooy soble bari na. Parce que pour soble manqué, prix bi il faut mu romb ay 10 000 jëm kaw. Fa la ñuy waxee ne kii na, mais foo déggee ni munoo wax ne soble kenn mënu koo gis ci dëkk bi, mi ngi jar ay 7500 diggante loolu mu yéen wut maanaam quoi.
Ay 7000
D'accord.
Te bu dee 7500 kilo bi 250 la.
Comprendre nga ci ko xam yëf Waaw.
D'accord.
Donc.
Kon mi ngi noonu, yow nee nga amoo ci kàddu bu ci waxaat.
Non, dama lay leeral.
Waaw, da nga maa dégg ne amoo ci kàddu.
Jarut ngay leeral.
Waaw, de maa ko wax.
Jarul leeral, nee nga amoo ci kàddu.
Maa wax li yéen man na gis nga dinaa jël.
Mais woo amoo ci kàddu suka.
Dinaa bindati sama démission en direct encore ati.
Ah wala yow woo amoo ci kàddu.
Xam nga defoon naa
Suka, xam nga amoo ci kàddu. Temps baa ngay dem de.
Xam nga daaw defoon naa démission direct.
Nee nga amoo ci kàddu.
Dinaa ko bindaat. Ramatoulaye Sarr, da nga ma bindal démission direct bi, incha Allahu rabbi man defoo démissionné ci.
Baax na.
Ci émission.
Yaa ni amoo ci kàddu de.
Waaw, ñëwal ci beneen émission.
Waaw, bu leeralati bàyyil doon.
Maa wax.
Kon mi ngi noonu, bis ni ki tey yéen booy bu kenn waxate njaay soble, njaay soble, njaay day liir li ñuy bind. Bu ñëwaatee fekk lu ñu sàppate ñu ni soble am na, da koy liiraat. Bàyyi leen jàmbur.